Production.
DG waroon naa ñëw nag. Ah, DG.
Rouge mooy tàqal vert, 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 vert mooy tàqal.
Kii ñoo ko gisandoo, match baa ngi noonu, deuxième mi-temps bi démarré na diggante Sant Su ak Étoile de Mbour. Ba tey ndam demul ndam dikkul. Donc yéen a gis noonu, oxo, voilà, max baa ngi, oh, passe bi rafet na, passe bi rafet na, mais oh way, oxo, da ngay dugal sa camp de, da ngay dugal sa camp de, moytu loolu. Gis nga remplacement am na, remplacement am na. Gis nga ñooñu nga gis noonu ñuy def remplacement yi, ñoom ñooy waa Coose, waa Sant Su du moins, pardon, Sant Su mooy def remplacement. Waaw, bii la ñu bëgg, loola waral attaque la ñu dugal. Ma xool lu ñu génne, ma xool lu ñu génne, ma xool lu ñu génne. Waaw, attaque la ñu dugal, génne attaque wala milieu, milieu, aha, 17 moo dugg, moo génn may 11. Donc ba tey ndam demul ndam dikkul diggante Étoile de Mbour ak Sant Su, muy max bu métti. Ñu delluwaat ci max bi, bal baa ngi noonu, góol bi dégagé na ko, waaye tey Sant Su ñoom dañuy xëccoo bal bi rek, ña ngay gaañante rek ci seen biir, dañuy def ndànk. Oho, arbitre, coup franc am na, coup franc am na, coup franc am na. Waaw, donc oho, gaañ na ko, dafa njëkkanteeg moom bal bi, dafa teg bopp mu dugal tànk. Waaw, dafa teg boppam, ndaxate ndaw si, ndaxate waa ji dugal na tànkam bi. Gis nga waa Sant Su seen coach yi ñi ngi wax dañoo namu bii, parce que ñoom seen match yi passé heure bi daan na fekk ñu def li ñuy def, waaye tey nga dem ba deuxième mi-temps, dem ba commencé waat deuxième mi-temps ba xóot te bii amul, muy match bu metti bu doy waar. Loolu moo waral loolu, loolu moo waral boo demee ci côté coup franc pour Étoile de Mbour, coup franc, coup franc, oh, coup franc bi baax na, baax na, baax na, moins 5 rek mu dugg. Xale bi mën na dóor coup franc. Ba tey ñu di leen wax ni leen bu leen fàtte di abonné, di aimer tey commentaire sur MS Production. Ni ngeen ko bëggee noonu lañ leen koy defale. Bal baa ngoog, bal baa, nee naa la xale Étoile tey jaaxal nañ waa Sant Su, waa Étoile tey jaaxal jaaxal. Oh oh oh, passe bee xóot, passe bee xóot, c'est très intelligent. Noonu la, noonu la, noonu la. Waaye su ma xoolee sama loxo càmmoñ, damay gis ñi nga xamante ni ñoo di waa jàppoo, ñi ngay tàggatu foofu, ñoom it ñu ngay entraîné, ndax soo xoolee seen match yi passé nii yëpp match yu baax la ñu def. Waaw, di leen santaat bu baax, di gërëm ñëpp rek. Waaw, di leen fàttali ni leen saa su nekk rek na xel yi dem ci ni ndam li mënul génn Mbuur. Suñ la gañee foo ak ree la, waaye soo gañee aussi ci kaw foo ak ree la. Oho oho, ah, axe bi nee na ko duma la bàyyi ak moom. Oho, arbitre, arbitre, non, arbitre nee na dara. Jug leen, jug leen, jugal, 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 jugal. Aha, attaquant bu mag la. Aha, waaw, ñoom ñaar ku gën a bëgg sa morom nga ni kii diggante Sant Su la. Oho, arbitre nee na coup franc parce que joueur bi tëdd na lu yàgg, tëdd na lu yàgg, arbitre tiré na, muy jëm xooli pour lan la. Coup franc bi demati na. Oh, corner.
Nee naa la saa su nekk rek nii lay demee. Oh, góol bi jàpp na ko, góol bi jàpp na ko. Booy passé da ngay génne bal bi, waaye boo ko saxalee góol bi da koy téye, boo ko joxee góol bi da koy téye. Waaw, ñu demaat ci match bi diggante Sant Sum. Aha, waaw. Oh, passe bi rëy na, passe bi rëy na, passe bi rëy na. Gis nga laser yi mu ngi noonu comme ni ma la koy waxee saa su nekk. Oh, très bien, très bien. Góol bi kay lii moo tax ñu koy teg ay laser rek. Macha Allah, profondeur am na. Oh, contre attaque. Yaa dugg léegi de. Contre attaque. Oh, arbitre, arbitre, arbitre. Waaye mais 11 bi baax na de. Oh, arbitre, coup franc. Arbitre nee na coup franc, arbitre nee na coup franc. Waaye comme demee na nii mënoon ngaa bàyyi avantage. Arbitre bi mu demee nii mënoon ngaa bàyyi avantage. Sant Sum moo am coup franc. Daa mel ni seen waaju ay gis coup franc bee koy dóorati de. 10 bi dugaloon na ko fi de, wala 11 bi dugg léegi moo koy dóor. Nee naa la ba tey ndam demul ndam dikkul. Oxo, baax na, baax na. Ndox dina ñëw, pomme dina ñëw, banaana dina ñëw, clémentine dina ñëw. Loo xalaat bu ci nekk rek dinañ ko indi. Waaw, ñu demaat ci max bi. Aha, mais li nga def wóorul. Laser yi may gis ci terrain bi daf may fàttali Sénégal Égypte qualification yi bañ ñu lebalee bor ba. Ah, bi ñu ñëwee Sénégal dañ leen a fay ba wis leen. Waaye macha Allah 11 bi oxo baax na. Ñu demaat. Sant su nee na bëgg na dugal. Oxo, arbitre, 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 bàyyi leen arbitre, bàyyi leen arbitre, c'est limite du terrain. Aha, profondeur bi. Oxo, loolu jour du ko jot, jour du ko jot. Bul daw, bul daw, jour du ko jot. Grand Demba, ah tey ñu dellusiwaat rek seetaan si max yi, jël si max yi, waaye amaat ay question yoo xamante ne dinañ ko amaat ak yow rek.
Waaw, ñu lay delloo ziar.
Avant tout d'abord ñu bàyyi waat la nga présenté wu pour ñu la jotut a xam daal.
Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant waa Production.
Ah
Di rafetluwaat liggéey bu baax a baax, parce que aussi chaque fois yéen a ngi am taxawaay boo xamante ne taxawaay bu am solo la, day fexe football nawetaan bi gën koo yokk visibilité. Loolu noonu aussi dafa am solo ci football moderne. Di leen ci gërëmaat bu baax, di leen dalal jàmm également ci stade bi. Di wax ni
Li moo mën a yàq, li moo mën a yàq match non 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 non.
reprendre, ñu reprendre tànk rek,
Ah waaw, baax na, ok.
ñu reprendre.
Non, dina baax, après dama si tegaat max bi rek.
Ok,
Ok, waaw.
waaw, di leen dalal jàmm waa MX Production. Waaw, di leen gërëm, di leen sant si taxawaay bi, parce que depuis le début aussi yéen a ngi ñëw di am taxawaay boo xam ne bu am solo la, buy may plus de visibilité au football mbourois, parce que football moderne aussi, comme ni ma waxee, dafa ànd ak image ak jaay image nekk fii ba à l'extérieur du tour. Nawetaan mbourois ku ne xam na dafa am engouement, te pour nga am engouement il faut 3 ans joué wuñu rek ñëw débuté waat xaar ba ñu joxe stade ba pare. Di ci gërëm monsieur le maire nga xamante ne moo joxe coup d'envoi bi sànq nii, symbolique, parce que depuis le début dañ ko bëggoon def, mais depuis lors son calendrier était chargé.
Ah, dëgg la.
Waaw, tey lay ñëw def coup d'envoi symbolique ci match bi daw nii, muy jàpp
Ah, bu jàppoo Thiamassas. Waaw, tey yow nan nga gisee max jàppoo Thiamassas? Est-ce que jàppoo bi nga doon gis démb moom ngay gisaat tey wala?
Waaw, jàppoo bi ma doon gis lors de leur seen première sortie ak bu tey bi xaw na am tuuti ute, parce que tey gis nañ ni ñu duggee ci match bi dafa des tuuti, parce que dañoo yéex a dugg ci match bi, ñu tuutee baaxul aussi, moo tax ñu jël bii ñu jël nii.
Ah, jël bit bi.
Peut-être ñoom réaction yi ñu waroon a am wala peut-être li ñu doon montré yi passé, ñëw imposer seen jeu, wane loo xamante ne tey da ngay ñëw téye bal bi, ñoom am possession bi, maanaam dox adversaire bi.
Aha.
Tey gisuñu loolu, tey beneen Jàppoo lañ gis te tey dafa subir. Waa Cap Stade dañu ñëw tey aspiré leen carrément, ba tax na tey premier mi-temps bi demee nii.
Aha.
Ah, xëy na peut-être deuxième mi-temps bi ak amélioration yi possibilité xëy na peut-être dina ñëw indiwaat leneen loo xamante ne du deuxième mi-temps.
Mu ñëw am changement am. Ah aha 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 aha. Ouais. Ok, léegi nag su ma bëggoon a xam si yan match ngeen toll nii, yéen a ngi quart de finale wala yéen a ngi demi finale wala yéen a ngi huitième de finale wala fan ngeen toll, lan nga may wax?
Waaw, tey jii nag muy mercredi 24 août, ñu ngi ci première journée huitième de finale.
Première journée huitième de finale.
Waaw, ñaari journée la war a am, parce que chaque jour quatre match mooy am.
Aha.
Des na beneen journée boo xamante ne après dinañ ko voilà, yeneen quatre match yu bokkul ak, waaw, yeneen quatre match yu bokkul ak quatre match yi am.
Day amaat ñaari match, yeneen quatre match yu bokkul ak quatre match yi am tey,
Tey jii joué nañ sànq ñaar yu njëkk, ak bii nii moom mooy troisième match, mu desaat benn quatrième match.
muy troisième bi, mu desaat benn, muy ñan ak ñan ñoo war a daje si kaw?
Voilà, après ñi war a daje, Guy Marius ak Pastef la, moom mooy sànq.
Guy Marius ak Pastef ñoom ñooy daje.
Waaw, Guy Marius Pastef moom mooy daje. Après sànq bi sant suuf door na Étoile, ñu ci deuxième bi. Jant bi aussi éliminé na Bokk Def ci première. Après Ndar aussi Coose Marginal mooy jël ci huitième de finale. Des na également Kayar bi Super Rail, yooyu yëpp match yoo xamante ne dafa war a am après.
Aha. Kayar Super Rail ñooy am après, moo war a amaat.
Waaw, moom mooy am après.
Donc est-ce que boobu ba tey violation mu ngi am ci nawetaan de Mbour wala amagul?
Non, boobu ba léegi nag bañ tàmbalee ba léegi, à part quelques petits cas yi nga xamante ne ay cas isolés la, dans l'ensemble amul loo xamante ne ay fait la yoo xamante ne mën nañu wax ne cas de violence extrême yoo xamante ne peut-être mën nañu wax ni saltel na image bi wala tey gaañ na ay nit wala def nañ ni ba tey rencontre mënta am.
Aha. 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 Aha.
Depuis loolu kon ñu ngi sant Yàlla. Comme ni ma la ko wax rek, mesure yi nga xamante ne jël nañ ko, indi ay éléments jeunes yoo xamante ne 26 yoo xamante ne ñu leen logé au niveau de stade Golbert Diagne. Loolu yëpp pour prévenir, éviter violence, parce que yaakaar naa ni ñoom force de l'ordre bi, ñoom ils sont toujours là pour faire régner l'ordre.
Aha.
Seen taxawaay des fois bi ngeen di gis nii rek dina tax chaque fois rek public bi aussi bu ñu naroon def benn bi dootuñu ko def. Côté boobu aussi ñu dañ ciy def le maximum de moyens pour ba nga xamante ne côté violence moom te dañ koy jël ñu tegee ko ne, parce que nawetaan aussi, comme ni ñuy wax, fo ak ree la. Ah, bien vrai que nag match yi fi ñu toll am na enjeu trop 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 jamono ji ñu toll nii, parce que ku wax huitième de finale, voilà, wax.
Surtout sax loolu laa bëggoon laaj ba xam équipe yi ñu ngi respecter règlement yi nga xamante ni moom la zone bi tëral.
Équipe bi, effectivement, équipe bi ñoom ñu ngi respecté déjà heure yi ñu leen di convoqué stade, parce que ren, comme ni ñu ko waxee ba ñuy démarré, dañu bëgg ren chaque jour balaa minuit wala minuit au plus tard équipe yëpp ñu pare match yi, ku ne ñibbi fi ngay dem.
Mu jeex.
Ba tax nag heure yi nga xam dañ leen ko convoqué muy 15h45, avant 15h45 dañ fiy nekk, 14h ñoom ñëpp dañuy teew, 15h45 nekk coup d'envoi première heure. Ñoom depuis lors ku ne xam na dañuy ñëw respecté ko, te buñ ko respecté wuloon xëy na kon peut être duñu mën a teel a commencé bay def 3 matchs, 4 matchs par jour.
Du am loolu. Ok. Sax.
Ñoom côté boobu ñu ngi ciy conformé. Côté pratique occulte et tout yi nga xamante ne chaque année dañ ciy génnee circulaire wax ci di ko interdire, mooy yi nga xamante ne foo ay sànni gants nga xamante ne lu su bëri yenn source de violence la.
Aha.
Des fois da ngay gis ku jóge fee ne ñëw sànni ci camp jàmbur, ñee jóge fee attaqué beneen baa bi attaqué, loolu mooy indi souvent yenn
Aha. Aha. Aha.
violence. Ba tax ne côté boobu ñoom aussi ñu ngi ciy conformé, parce que lettre yi bu génnee rek dañ leen koy wax ne leen, lettre bu génnee rek dañ leen koy wax ne leen: ah, lettre bi kat mu ngi nii, ASC bu nekk na conformé wu ci exigence yi nga xamante ne moom lettre yi di teg.
Aha. Aha.
Surtout pratique occulte moom moo gën a nekk source violence. Voilà, côté boobu nag gis nañu ASC yi ñu ngi ciy conformé bu baax.
Ñu ciy góorgóorlu bu baax.
Waaw, fan yi aussi am nañ benn problème ba nga xamante ne mooy problème arbitre. Waa Soukra ñoom ñëwuñu jamono boo seetloo bu baax a baax, ay bénévole lañ jël ñëw ñu arbitre leen.
Ah ok.
Loolu nag c'est problème la boo xamante ne au niveau national ñu ngi ciy waxtaan.
Léegi loolu erreur bi fan la jógee?
Voilà, foofu erreur bi mën naa ne du bon malentendu la rek au niveau national.
Malentendu la.
Waaw, beneen dëkk la xewoon, beneen localité.
Ah ok. Ah ok.
Voilà, tey xëy na, voilà, au niveau comme ñoom aussi structure lañ te ñoom ñoo bokk Voilà, léegi mais terewul li si mën a am solo trop trop mooy kilifa yi ñu ngi waxtaan te presque instant bi jege nañ trop trop trouver accord.
Après gars yi kii quoi pa waaw ñu solidarité wu. Léegi léegi mu jeex.
Gëm nañ ne yeneen balaa yeneen match yi di ñëw, incha Allah dinañ ñoom dinañ ñëw waa
Incha Allah rabbi, Yàlla na ko Yàlla def aussi, Yàlla bu Yàlla na Yàlla continuer nii mu nekkee, coow bañ a am, benn problème bañ a am, surtout ci mboolem nawetaan, rawatina bu Mbuur. Sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Waaw, ci kàddu mu xanaa di ñaaxaat baax ñaaxaat équipe également, wax ni fi ñu toll am na solo trop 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 compétition bi. Voilà, ñu ngi waajal nag pare phase communale, di waaj a entamé phase zonale. Ku ne phase zonale wax ni match enjeu la, enjeu direct, parce que équipe la yoo xam ne ñoo bokk fu ñu dëkk, ñoo taxaloo, ñoo bokk benn commune. Phase zonale aussi beneen compétition la boo xam ne mooy ubbiwaat bees. Kon ñu ngi koy waaj a entamé suba. Waa Malicounda dinañ ñëw football jeudi, vendredi, samedi aussi zone Mbour dinañ reprendre avec la zone 2A dina ubbi.
Allo, allo. Ah, macha Allah.
Voilà, kon ñuy waxaat rek, ñaaxaat ñu ñëw supporter seen ay équipe dans le fair play, mais aussi en masse ñëw stade bi comme ni nga gisee nii équipe bi nii, ku ne supporter sa équipe, boo gagné ak boo gagné nga ànd nga ñibbi si
Ah, maa ngi ci jàmm. Aha. Waaw, stade laa nekk nii nag, xam naa moo tax déggoo bruit bi.
Dëgg la, parce que lépp ci kaw foo ak ree la. Waaw, jaajëf.
Boo ñëw wala nul.
Wala defet, looloo fi nekk. Ok.
Bu baax di sant également yéen seen taxawaay.
Non, yow tamit di la sant bu baax a baax, di la gërëm.
Yegg foo nekk ci nit ñi, ñu ngi bu baax a baax. Wax c'est résumé match te loolu dafa am solo. Nga ñekk-ñekk sa équipe bu doon football, nga ne am xaaral kat tànn naa.
Ah, nga ne?
Ma ñëw ma dugg xool si, dafa am solo. Waaw, di la gërëm.
Kii kër la. Dégguma li nga wax de.
Di la sant bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf. MS Production ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ok, merci beaucoup.
MS Production.